Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbana akhrijna min hazihi alqaryati الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد خنيت اليوم عبدا لو به خديما دواما للذي اختاروا حبا. بي قد خنيت اليوم عبدا بسكره وعني يكوف الها روى النار وسبا. نبس الخال الله يا عبدا مرتلا بسكر حكيم حن جناب العدا سبا. أرتيل ما دمت عيا واكتفي وانفي بإبليس سعني متى دبا. إلي التجائي ومغن وواسع له الملك ثم الحمد والعال قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بدفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وخاني الهدى والحرب والبحر والتلبا. جزائي على المولى بربي سوي الفيرا ولي وجه ما لا بتسخيره سلبا. نويت نار لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار. يا جرت من ملا عبادة عيسى نربي الوراء الباب. مرامي يهتيني رب مخدم.
Xadimun lahu mulkun awa sarxa wal xarba. Najaati min al ahdaa wal bahri wal balaa xariban waidan min afisin malal jurba. Hadayni taala ba dama kittu alika bijaa'i lasi xat say yanal ujma wal xurba. Unaaji fi sirrin wa jahrin wa artaji salaahi wa islaahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Mafari, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen site boobu nga xam ne mooy Maoul Hayaat. Xam naa rek bu fekkente ne bi am naa lu ma ciy gis mooy liggéeyal Yàlla wala kuy leble lebalal Yàlla, ndax ni nga xam ne buñ doon topp waxtaan wi léegi noonu leen dégg Serigne Saliou doon ko waxee, mooy doomu aadama daal bu juddoo du mën a ñàkk nuñ ko def. Niñ koy def nag mooy ay waajuram ci seenu farlu ñooy tabax addunaam, tabax àllaaxiraam. Mel na nag sëñ Modou mi suñu borom da ko joxoon wayjur yoo xam ne bëggoon nañ ak mujjam nekk mujj goo xam ne àdduna dañ ko mën a jariñoo. Naam biñ koy tabax moom rek lañ doon tabax, waaye bi jariñu jotee ñu bari ñooy jariñu. Loolu mooy teel ko yóbbu ci daaray alquran, mu jàng alquran, ñu teel ko booleeg ku ko tarbiya mu defar ak room. Ndax wax naa la tarbiya ñeenti matières yi nga seq, yi nga xam ne ñoo seq doomu aadama, bu defaroo mu baax, bu defaru dara du baax. Ñeent yooyu la ñuy defar ci daaray tarbiya, muy ruux, yaram, xel ak xol. Loolu it ñu ngi koy defaree ci daaray tarbiya. Suñu borom it dimbali na ko bi yooyam defaroo, fi mu teg tànkam mooy kenn ku ne am nga ambition, am nga objectif. Moom ambition mooy liggéeyal l'islam, objectif am mooy ngërëmul Yàlla. Bi Yàlla dogalee nag yooyu mooy jëmuwaayam, ci la doon defee ay daaray alquran di jubbanti nit ñi. Ndax nag avant juma da ngay def daara ba pare, ndax bu juma amee ca daara amut, kii dem ci juma du xam lu mu war a wax. Moo tax mu njëkk a taxaw ci defar ay doomu aadama yoo xam ne dana buñ taxawalee julli danañ mën a xam lan mooy faratay julli, lan mooy faratay juma, lan mooy li nga xamante mooy liggéeyal Yàlla. Juma ji mu def itam, barab bi mu ko def rek jar na ñëw fi, ndax yaakaar naa ne am na ñu doon dund ci suuf si ñoo xam ne tey jii tool yi ñu doon bay fi ñu fi def jumaa ji, yaakaar naa ne lu ko jiitu ci ay téeméeri at, 200 at ba 300 at, mën naa am ay lu neexut Yàlla daanañ ko def ci suuf si. Waaye tey jii luñ fi daan def ci lu naqar Yàlla, daañ ci jaamu Yàlla lu ko ëpp, loo xamante ni mën naa far bàkkaar yi ko jiitu woon yëpp. Kon yaakaar naa loolu rek jar na ñëw fi. Beneen bi ci topp muy jànge ci lu bari, ndax fii mu ko defee wax naa ne valeur jumaa ji, suuf si bu doon génne or it du ko mën a gaaw a génne, parce que jumaa ji lu gàtt gàtt jege ay 600 milliards wala 700 nangam millions, 600 millions wala 700 millions. Soo àndeek daara ji li koy manqué 1 milliard lu bari. Loolu su fi doon nga xam ne àll la boo xam ne amut géej, amut leneen, mbayum gerte rek a fi mën a am. Loolu mëne su koo bay ci gerte ba génne ko. Kon yaakaar naa ne ngërëmul Yàlla rek la fiy wut si. Loolu nag kon bu Yàlla dogalee lu mel nii mu liggéey ko ba noppi nag ne moom doonuma ci dara, Sëñ Tuubaa ko moom, alali Sëñ Tuubaa it jar na jóg ñëw fii. Kon yaakaar naa ne daal buñ demee bala fin, comme moom nee na doonu ci dara, Sëñ Tuubaa la ko doon liggéeyal, noppi na teg na ko ci loxol Sëñ Saliou. Sëñ Saliou di Yàlla, Sëñ Seex Saliou, Yàlla dogal na ci loxol sëñ bii la ko teg, ne ko yëdal ma ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Nga gis ne toppante gu rafet googu mu jox ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu xamalaat na ko nee ko na ma ko wattul te taxawul ma la ca ne. Yaakaar naa du jar guddal. Xanaa dañuy wax bokki jullit yeeg bokki taal yi ne ndabul teraanga la loo xam ne daal taaj nañ ko, andi nañ raxasu, ku bëgg a sukk daal da ngay ñëw. Sëñ mu fari.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Fadal Sylla, kaddu yi rafet na, ku ko dégg xam ne borom xam-xam wax na, waaye itam nitu média wax na, ndax sëriñ Fallou Galass Sylla dégg nañ turam bu baax a baax ci fi nga xamante ne moom mooy Lamp Fall FM. Daan ko seetaan tamit ci reportage yi nga xam ne ñu ngi koy amal bu ñuy waajal màggalu Touba. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, mu ànd ak nag si kilifteefu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Serigne Saliou Sylla ñëw ci bërëb bi nga xamante ne mi ngi fi ñëw ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ngir xool si liggéey bi fan la toll, ginnaaw bi nga xam ne Serigne bi dem na fa jébbale liggéey bi, boole kook moom ñu dem ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar ba ñu jàpp 20 fan ci weeru juin ci atum 2013, war fee nag ubbi jumaa ji, war fee tàmbali liggéey bi. Kon Serigne Saliou, mel na ne seede ngeen ba ngeen ñëwee fii ci barab bi ak ci dëkk bi, ana la nga xamante ne tey moom ngeen fi fekk, li ngeen fi gis, bu ngeen di dem tamit lan ngeen mën a bàyyi ak mbokki taalibe yi ak mbokki seetaankat yi nga xam ne ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew?
Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Noo ngi dellu di leen nuyuwaat, nuyoo bu ànd ak di leen gërëm ak di leen sant ak di leen siyaar, te di leen seere ne li nu gis fii gis-gis la boo xam ne mooy gis-gis bi sedd xolub lislaam, ndax gis nañ fi barab boo xam ne tabax nañu ko ngir jàngale alxuraan, muy daara. Ñu gisit gone yi fi nekk nekkin wi nu nekk nekkin mu nekk nekkin wu rafet. Ki saytu lépp di Sëriñ Modou Mbacke Ajara, di koo xam ne borom pëstéef la, borom xam-xam la, jaamukatub Yàlla la, ku sellal la, ku xam fu muy teg tànkam la. Kon dafay mel ne lañu ko toqee woon ca daara Sëriñ Saaliwu, jël na ca cër boo xam ne bu yaatu la di ko dundee. Loolu moo sabab mu def fi liggéey bu rëy bii, moo waral it mu dëkkoo njaboot gu yaatu gi mu dëkkoo, di leen taxawoon ni mu leen taxawoo. Waaye li nga xamante ne bii ne moo ne ci suñ kanam nag di jumaa ji, moom ma leen mbirum boppam la, ndax loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabadu. Dafa mel ni daara jam jaaroon, kon yooyu sëriñ bi waxoon ne sun borom defal na ko ko feeñ na ci jëmm ji di Sëriñ Mudu Mbàkke. Jumaa ji moom boo ko gisee, li ngay njëkk a yéem mooy liggéeyin wi, li nga ciy teg mooy li ci dem ci alal, laneen li ci dolli ko mooy njaboot gi ko Yàlla booleel. Kon dafay mel ni liggéey na ngir Yàlla, liggéey na ngir Sëriñ Tuubaa, te ko ne xam ne sunu borom moom moom asamaan ak suuf, waaye nag lam gën a moom mooy lañ ko moomale. Lim jagoowut li nga xam ne moom la jagoot seq ko kenn nag mooy jàkk. Kon jumaa joo xam ne rafet na ni, yaatoo nii, ñu tabax ko tabaxin wu sell nii, te kenn déggul ñu wooteel ko wala ñu dajaleel ko, mu àgg itam mu ñëw jébbal ko Serigne Cheikh, ñu jébbal ko xalifa général di murit. Kon dafay mel ni murit bu ko dégg wala nga gis ko, war nga xam ne école boo mën a jàngee ngi. Da ngay xam ne kon murit baaxoowut fosta ay loxoom toog di nekk ñu defal ko. Murit ci biir jëf ji sëriñ bi jëf ba lottal jëfkat yëpp, dafa war di takku ak a jëf mooy itam loo xam ne gis na xam ne kii ab murit la. Sëñ Mudu nag Yàlla dimbali na ko, moom feeñal na aw doxin woo xamante ne bii ku ko xam yéem ko, tey ku xam ci moom dara da nga ko yéem, doo ko yéem, ndax da ngay xam ne fu mu jëm àggagu fa. Lii tuuti na ci pastéefam, tuuti na ci ak bëggam. Sun borom nag moo mel noonu, bu fekkee da ngaa jëf tam mu nangul la ko, jëf ji day tuuti ci sa xol. Bu tuutee ci sa xol day tax nga mën a laxasu ngir jëfaat teg ca. Li ñu koy ñaanal daal mooy na mu ko bëggee sun borom maye ko na, ndax nu ba xel ni njëkkiwut fii rek, ndax barab yu bare bari di gën nga ko ni ko sëñ Fallou Galass Syll doon jàngee ci waxtaan wi jàll, barab yu bare bari sanc na ko, te itam ñaanul Yàlla bii nekk bi ci mujj, waaye bii daal moom moo toll te moo xew ci lis war a wax. Jëf na fi jëf joo xam ne rafet na, jëf joo xam ne ju am xayma la, jëf joo xam ne war naa sedd xolub jullit bu ne. Kon dafay mel ni ñu sun borom wërsëgale ñu jëkkee ci tund wi, nañu xam ni néegub Yàllaa ngi, liggéeyub Sëriñ Tuubaa ngi, ne ci ku ne boole boppam, kenn ku ne gis ci sa bopp, kenn ku ne fexee bokk ca ña koy dundal. Te alxuraan kat moo wax ni inama yaxmuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata walam yaxsa ila Allah fa hasa ulaika an yakunu min muhtadin. Kon dem ci jàkka warteef la, waaye rawati nag ju mel nii, rawati joo xamante ne bi kenn amu ci mbette, ndax jébal nañ ko sëriñ bi, ñu jàpp ko diir boo xam ne lu gàtt gàtt dana mat 2 weer. Kon nag kenn ku ne jàpp ne yow la ñu woo, yaay ki ko war a taxawee. Nu ñaan nag suñu borom nangu liggéey bi, njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Modou it, kenn ku ci ne lay sa bëgg-bëgg suñu borom mën na ko def, yàlla na la ko defal. Ku ko gis sax xol sedd ci ku mën a doon, tàmbalee ko ci nun ñi, suñu borom faj say aajo, defal la say bëgg-bëgg, mën na ko. Nu xam daal murid daal du yaafus, murid daal du tayel, murid du àndi ko. Loolu alxuraan jàngale fay saa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab, foo sottalee tegaatal. Murid dafay yëngu. Kon ku ànd ak sëñ Mudu sam xel war naa dal, ndax yëngu yi moom ku ànd ak moom xam nga ni ci la nekk. Boo àndee koo xamante toqiwu tayiwul nag, boo farloo ne moom boo mënta àgg fa mu àggit, bu àggee bu la geesoo dina la gis, bu la bëggee gàttan rek mu jàppandi ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wal xurbi wal xurba jaaduhumul ahma laqan wa kulluhum yubasiru lmahi isaha yanal arba.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, jërë ngeen jëf ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel seen site internet www.maoulhayaat.com ak seen rajo Maoul Hayaat. Mbokk yi, ni leen koy digtale ci wàccaayu ubbite jumaa ji 20 ci weeru juin ci atum 2014 fii ci Manarul Huda, di jumaa ji nga xam ne ñu ngi ko tabax ci taxawaayu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Mu woo mbokk taalibe, mbokk jullit yëpp.
Jëlaat na lépp nag dara jaale ko ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, moom mu jëlaat lépp tegaat ko ci loxol Serigne Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu taxaw fi nag ak jëwriñ Cheikh Yahya Sy. Tey commission yëpp daje nañ ci biir jumaa ji, waxtaan nañ, am na ponk yu bare bare yoo xamante ne tënk nañ ko, bàyyi nañ ko xel, jàpp nañ ko ngir wàccaayu jumaa ji. Ñu bëggoon nag déglu Cheikh Yahya mu soññaan ñu ci bés bi rek, woote waat mbokki taalibe yi ak mbokki jullit di fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu xam ne bés la boo xam ne nekkul bés bu ndaw, bés bu mag la, te bés la boo xamante ne bésu lislaam la, bés yoonu murit la, bés waa kër Sëñ Touba la, muy bés boo xam ne ñëpp ñëpp rek war nañ ci am taxawaay, moo xam ci réew mi ak ci bitim réew. Ci wàccaayoo nag ci la ñu nekk. Kon Cheikh Yahya, ñu bàyyi la ak mbokki seetaankat yi ak mbokki auditeurs yi, nga indi sa soññee ak sa looy waxtaan ak looy laay biir mbokki taalibe ci bés bi, ci naka lañ ko gën a waajale ak tamit lan moo ñuy xaar.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye Fary, comme ni nga ko waxee rek, bis bi sëñ bi moo sàkk woon benn comité de pilotage bu nga xam ne si dinañu saytu lépp lu ñu war a doxale bis bi, ndax day bis bu mu fonk lool. Waaw, ba tax na commission de pilotage boobu ñoo daje woon ak ñeneen ñu am solo sax ci mbokki taali bi daje woon, ndax tey day doon bisu ziar. Ah, bi ñëwee wax dëgg Yàlla waxtaan nañ ci commission yooyu yëpp, commission yi tëral nañ leen, commission yu ci bëri moom it waxtaan nañ ca ci niñ ko war a doxale, rawatina commission bi nga xam ne moo yore wàllu xéewal yi, wàllu bâche yi ak wàllu santé bi, ndax yooyu dafay nekk commission yu baax yu sëñ yu sonk fo lool, yu sëñ fonk lool, ndax dafay nekk loo xam ni ñooy dalal gan ñi di leen faj. Ah, kon muy lu sëñ bi rafetlu lool. Wax dëgg Yàlla taxawaayu ñëpp rafetlu nañ ko. Ah, boole na ci ndaje mi waa Lamp Fall ñëwoon nañ teewee ko. Ah, bi ñëwee wax dëgg Yàlla waxtaan nañu ak kii bu baax a baax mbokk taalibe yi ci ñoom li ñuy yëg ak cosaanul dëgg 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 Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat. Kon daal wax dëgg Yàlla ñëpp ko bég nañu. Ah, ba ñu tënk bi ñu tënkee kii nag léegi ñu dox ñu diggante daje dans 15 jours, maanaam muy le 11 mai 2014 bii ci foofu ci Kër Mbay Fall. Commission yooyu gën a mottali liggéey bi. Ah, buñ ca jógee wax dëgg Yàlla daal di fixé waat beneen date. Waaw, bu ko defee balañ ci àgg bis bi rek, maanaam lépp dinañ ko mën a matale ba bis bi ñu amal ko ci anam yu sell. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërëjëf Cheikh yaa, kon woote baa ngi noonu, muy bés bu mag boo xam ne mbokki jullit, mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci réew ak ci bitim réew, ñu ngi leen di dalal fii ci Manarul Huda, 20 ci weeru juin ci atum 2014. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ولي خلد قسبا نفيت بهم عني أسى ثم كنت لي فلي طيب الرجحان ولي خلد القسبا كفيت سوي التسليم يعني وأدبر